Amul fenn fu ñu bind ne soo wootee daje tey, war ngaa toog 6 weer doog a woote waat, ndax diisaluñu li tegu ci kaw askan wi tey, xaaraat 6 weer doo ko def. Dafa ku nekk jafe-jafe yu continue moo waral ñu opter pour un ñettamal, muy pressing ñettamal sans répit. Am nañ ci sañ-sañ, mais dans le cadre des dispositions de nos lois et règlements. Loolu mooy dëgg. Maintenant, xam nga, ñun bu ñu sañoon, parking bële bu stade ba fa la ñuy defee, daa am ñu ko jëloon ba pare, ñu bàyyee leen. Moom lu tax waxu leen ñu tuxu pour ñun ñu dem fa? Du dëgg. Ñoom xëy na ci ñoom la gën a yombee, ndax yor nañu peut-être tous les moyens. Mu wutal leen beneen barab, ñoom ñu dem fa, ñun ñu dem foofu. Xëy na loolu mënoon ne te proposé wuñu loolu. Ce qu'on a constaté mooy chaque fois que nit ñu am lu leen naqari ci réew mi bëgg a def dara, dinañu fexe ba changer loo leen itinéraire bi, comme ça s'est passé keroog bi FDR waree organiser. Ñëpp gis nañ ne dañ ne woon Jet d'eau Liberté 5, communication bi jàll ba nit ñi jàpp loolu. Ñu ñëw au dernier moment ne leen léegi fee dootu nekk point de départ, point d'arrivée lay doon. Nga xam ne ñenn ñi jàppoon ne fee la, bu ñu dikkee duñ fa gis nit, parce que nit ñi ña nga ca score Liberté. Alors loolu moo normalul. Je pense que am na lu gën a simple, mooy xam nga Sénégal, boo seetloo, saa ñu teree manifestation, mobiliser ay forces de l'ordre yoo xamante ni boo gisee na muy toll ak la ñuy déployer ci moyen d'intervention, di nga xam ne ñi am nañu kàttanu encadrer une manifestation. Donc loolu la ñuy inviter nit ñi. Du ay affaire bravade, du ay affaire jàmbarisme, parce que ñun defe naa ni bëri na ci ñun ñi ñoo xam ne am nañu ay jaar-jaar yoo xam ne li ñu tëdd ci kaso kenn mënu laa wax nu mu toll, li ñuy def ci manifestation kenn mënu laa wax nu mu toll, te teewul ñu ngi fi di continuer di wax li ñu gëm. Kon amatuñu lu ñuy prouver ci loolu. Dafa fekk rek ñuy wax ne bu dëgg jotee dañuy teg dëgg. Sëñ Cheikh Fall Mbawor day wax ne maslaa fu mu yàgg nee na dëgg jóg fa, ndax fenn lañ fay suturaal. Tey ji am na ñu jóg di organiser. Xoolal, benn bis la leen autorisé, mais depuis kañ la ñu occupé place bi di installer seen i yëf? Depuis kañ? Amuñu woon ay nit yu soxla foofu wala di soxla di fa jaar. Loolu mooy dëgg. Dafa am lu dul yoon, lu dul yoon dañ ko war a lànk, dañ ko war a bañ. Serigne Cheikh Al Maktoum da daan wax ne il nous faut instaurer une justice juste qui fera de l'injustice un ennemi à abattre. Et injustice, ñoom démb ak bërki démb dañ ko daan bañ, dañ ko daan dénoncer, di wax dafa dal ci seen kaw, ba Sénégalais yu bëri ñeewante leen ci loolu, taxawu leen ci loolu, jàppale leen ci loolu, donte ñu bëri bokkuñoo ak ñoom xëy na gis-gis ci wàllu politique wala ci wàllu koom-koom wala ci wàllu doxalin, mais lu ñu jàpp ne injustice lañ doon tegu ci seen kaw moo waral ñu leen doon soutenir ba tey jii suñu borom jaarale ca loola, ñoom ñu nekk ci kaw nguur. Kon waruñu ñoom tey jii ñoom ñu nekk ci nguur, loo xam ne dañ ko daan ne dañ ko doon dénoncer démb, ñoom ñu bëgg di ko jëfe tey, parce que les Sénégalais yi leen teg au pouvoir xeexuñu woon pour un remplacement, dañoo xeexoon pour un changement. Jacques Vergès da daan wax ne les maladies de l'âme se transmettent par les fesses. En vous asseyant sur les fauteuils laissés par vos prédécesseurs, vous adoptez leur manière de penser. Muy manière de penser yi ñu ne woon ñoom moom lañ doon dénoncer. Donc loolu mooy li fi xew, leneen xew fi. Oui, non, présentation.
Voilà, par rapport ak refus bi nga xam ne gis nañ communiqué bi nga xam ne préfet jàllale na ko, yéen déjà ngeen maintenir même position muy Sacré-Cœur Sacré-Cœur. Tey jii, est-ce que pare ngeen pour endosser les conséquences yi nga xamante ni dal na seen dëkk?
Waaw, ñun tooguñu ci nekk di wax, dañu woote conférence de presse. Maanaam ñun ñi ngi wax àdduna bi yépp. Ñoom lettre bi daanaka ñun njëkkuñu ko jot, ndax lettre bi mi ngi ci réseaux sociaux yi te ñun joxuñu leen ko. Moo lay wan ne la y a un problème. Tey jii les influenceurs de Pastef, ñoom ñoo njëkk a jore affaire bi di ko jàllale ci internet bi. Ñun yore nañ ko, mais joxuñu ko kenn. Ñi am nañu bokk ci ñun gisaguñu lettre bi, dégg nañ ko rek. Mais loolu, ce n'est pas normal. Il s'agit d'un document officiel bu émané d'une autorité, dégg nga, boo xam ne dafa bokk ci administration territoriale.
Nga xam ne administration territoriale, dans le cadre de la déconcentration, dafa nekkal président de la République. Moom mu engagé wu ne dinaa topp te dinaa topp lu yoon. Maanaam topp yoon bi foofu la njëkk war a njëkk a tàmbalee. Il ne faut pas créer des conflits fu mu mën a ñàkkee. Lii moo tax lii ci ñaxtu bi la bokk. Xam nga ñaxtu bi tàmbali na. Mooy du nii, du nii. L'autorisation doit être la règle, maanaam interdiction, ça doit être l'exception. Mais xam nga, on a l'impression d'être dans un état d'exception. Xam nga tey boo nekkee ci état de droit, tout ce qui n'est pas explicitement interdit est autorisé. Boo nekkee dans un état d'exception, tout ce qui n'est pas explicitement autorisé est interdit. Waaw, c'est-à-dire amoo droit naan fekk autorisé wuñ la, signé luñ la kayit. Foofu lañ nar a jëm. Dañ dem ba mu yàgg, maanaam ku Ousmane Sonko signé lul kayit ne la na nga añ tey, doo añ. Mais jamono yi Moussa Ngom, ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm, daan woy naan Lat Joor Njaay Mbolo, ah, di wax na da nga daan bay sa tool ba dugub ja ñor, buur teg ca loxoom ne la jël naa ko. Waaw, ne da nga daan togg sa cere, nee na ba mu neex, ah waaw, nee na voilà, nee na buur nga dem ba guddi, buur ne la non, fii moom doo fi reere, man maa koy jël. Xam nga yooyu moo xewoon, bu xewoon na ci jamono. Non, loolu jeex na. Il faut rappeler à Ousmane Sonko que ça c'est terminé. Léegi nag ñi nga xam ne ñoom laa tudd, parce que fii ak suba li fi des bëri na. Réew mi dafa ami kilifa bu ñu mel ni masa am, dañ ciy dox seeni tànk yiñ ci war a dox. Tooñ du gàllaaj, te lii ci tooñ la nekk. Waaw, ne kii nga xam ne moom dañ koo dénkum réew, mu mën a dem conseil des ministres waxtaane fa mbiru état, mën a dem ca siège u partem wala congrès am wala conseil national am waxtaane fa mbiru politique ak mbiru partem. Su bàyyee loolu ne day def meeting pour waxtaane fa état, alors que conseil des ministres mi ngi fi, conseil interministériel mi ngi fi, question d'actualité à l'Assemblée nationale mi ngi fi, conférence de presse gouvernementale mi ngi fi, am na yeneen xeeti jataay, comme bu fekkoon ne ñoom am nañu lu concret lu ñuy def, ñu war a def pose première pierre, wala même bu ñuy inaugurer les projets yi fi régime bi bàyyi, bi fi nekkoon, bi yi mu fi bàyyi, bu ñu waree dem di ko inaugurer, yooyu yëpp c'est des occasions pour waxtaanee ci mbiru état. Du meeting la ñuy waxtaanee mbiru état, mais teewul dañ leen bàyyi ñu def ko, jox leen ay fani fan ñu occuper place bu leen bi leen neex, nga xam ñoo ko tànnal seen bopp. Nee naa la au mépris de loo xamante ne ñoom war nañ ko, mënuñu ko umpale, parce que mënuñoo umpale ne dafa am ziar général foofu. Mënuñu ko umpale, waruñu ko umpale ak niveau bi ñu nekk ak ña nga xamante ni dañ fay liggéey, dégg nga, nekk ay mécanicien ak ñeneen ak ñeneen ak ña fa dëkk. Ñoom ñu ñëw occuper ko, ñu bàyyi leen ñu def ko. Ñun ñu toog, mënoon sax te teel a jóg commencé di def ne ñoom, mais defuñu ko parce que dañuy xam ne terrain bi ni ay nit dañ koy soxla, ay ndaw dañ koy soxla. Ñu bàyyee ni ne dañuy bàyyi ba dernier moment ñu doog a installer suñu matériel, parce que ñun amuñu soxla boobu quoi. Nekkuñu pour di def déploiement de moyens ak yooyu, parce que xam ne ñii ñaxtu soxlawuñu vraiment lu exceptionnel pour mën a ñëw ak puukare pour ñëw di def yenn. Kon nañu delloo si ñoom seen xel te nangul ñu liñ moom.
Moom déjà dafa am congé quelques jours, waaye am na taaw meeting suba. Yow mi nekk ci état, yow mi nekkul ci état, war ngaa xam.
Waaw, xam nga que dafa jël congé ou dañ ko congédier ou day bañ ñu congédier ko wala lu mu manti doon, ba léegi moom loolu moom la concerné. Ba léegi nii moom loolu moom la concerné. Ba léegi nii président de la République bi ko yilif, ba léegi nii président de la République bi ko yilif te nommé ko par décret, loolu moo am pour wax ci loolu. Yaa ngi dégg? Alors moment bii nga xam ne réew mi ñëpp xam nañ ni lépp a tar, te loolu mooy dëgg nag. Maanaam am na ñoo xam ne xëy na diggante daaw, daanaka daaw jéeg ak tey ak léegi, xëy na am na cër yu ñu leen fi jox, ñooña xëy na am na lu amélioré ci seen dund. Mais yéen ñëpp xam ngeen ne kuy jóg fii Sénégal di ko wër, loolu di nga gis ne Sénégal boo waxal laaj ko Ci dundam, ci wàllu lekk, ci wàllu naan, ci wàllu solu, ci wàllu dëkk, ci wàllu santé, ci wàllu éducation, ci wàllu sécurité, koo ci laaj dana la wax ni sama dund, ça ne s'est pas amélioré. Loolu mooy dëkk. Loolu nag moom la ñuy bañ. Xëy na nit ñi nga xam ne ñoo ne ci situation yooyu ñëw wone ko, moo waral ñu bëgg a teg dara pour jéem a capoter suñu rassemblement. Loolu en réalité moom mooy seen objectif. Mais dafa am loo xamante ni boo déggee ñu naan on ne peut pas arrêter la mer avec ses bras, c'est-à-dire mer boobu, déferlement boobu, loolu lu jóge ci askan wi la, muy benn place bu ñu identifier, muy benn dëkk bu ñu identifier, muy ay koñi koñ, ay dëkki dëkk, ay këri kër, loo xam ne la nit da koy dund. Te ku xam-xam nga ni loolu mi ngi yéeg. La révolution nag, benn boroom xam-xam nee na, n'est pas un coup d'État orchestré au sommet par une minorité d'activistes révolutionnaires, mais c'est un mouvement qui met en branle d'énormes masses humaines qui prennent en charge leur propre destin.